Rapide yi ngir mën a doxee seenu soxla wala it dem xëy liggéey yi. Tey ci subaak léegi ajaxatu ay seen ñing moom la ñu yebal ci tali bi mu xoolal ñu dem ak dikk ak askan weeg seenu jafe-jafe tey.
Mu ñëw jël si minibusam Tata Rama di ñaawlu situation bu ni mel. Ñu ngi ci route de Ouakam.
Ah, situation bi de metti na parce que dama dox depuis Mermoz ba waaw ba fii, aw ma oto. Dama liggéey si, damay wàcc, mais doy na waaru daal. Ñun daal dañoo xëy suba rek ñu dégg que affaire yi am na nii, mu metti loolu.
Moussa Touré ne war nañ ko weesu.
Waaw, parce que loolu moom xam nga war nañ ci mën a jug quoi, parce que Sénégal toll na réew boo xamante ni tey jii nii xam nga weesu na ay programme tata quoi. Dañoo war a ñëw xam nga am tata dem faj suñu soxla parce que jot amul, tu comprends? Et puis sànq ñu ngi taxaw fii et ça c'est pas normal aussi quoi.
Gannaaw grève ñaari fan bi ñu décrété, am na yenn ci ay tata yuy circuler ci avenue Blaise Diagne. Grève la bu yemoo ak examen yu baccalauréat G ak i composition yu second semestre ci yenn l'école privée yi.
Waaye ñi ngi ci boobule grève di banque ko loxo la ñu daal di descendi. Intersyndical bu G3 bi nga xam ni moo daal di dajale syndicat bu liggéeykat yi AFTU yi di bus Tata yi ni ngeen commune di dégg. Ñoom nag ñoo banque seen loxo, wax nañu ko jafe-jafe yi métti la ñuy dund. La tax nag ñu banque loxo yi bokk na ci kon seenu ko contrat ñu daal di koy dëggal, bokk na ci kon it ñu daal di leen di cotiser xaalis di dundu cotisation sociale. Waaye tam la ñuy sàkku it bokk na ci seen waxtu yu ñuy liggéey ñu daal di koy normaliser ba lépp daal di jaar yoon, xoolaat bu baax a baax anam yi nga xam ni moom la ñuy daal di liggéey, ndax jàpp nañ ni it daanaka soriantowul akub njaam. Ñenn ci ñoom di liggéeykatu AFTU yi nga xam ne ñoo banque seen loxo tey lañuy teewlu seeni kàddu.
Macky Sall la ñuy waxal ñun. Yaa ngi dégg, ñun affaire bi dañu bëgg mu dem ci Macky Sall. Yaa ngi dégg, ñun oto yi 2005 ba léegi ñu ngi ci oto yi di liggéey. Kenn mënu cee gis sa bopp. Gars yi li ñu wax fii lépp dëgg la. Jigéen ñi li ñu wax fii dëgg la. Yaa ngi dégg, ñoom ñëpp fii dañuy jékki-jékki bi ak genn fajar la ñuy ñëw fii ne dañoo agressé jigéen. Yaa ngi dégg, te ñun duñ ci mën dara. Ñun dañoo def suñu formation. Bi ñuy def formation oto yi bi wàcc 2005 fii la ñu fekk. Bi ñuy def formation li ñu waxoon ci oto yi defuñu ci dara. Yaa ngi dégg, ñun dañu nu woon ñaari chauffeur, ñaari receveur. Oto bi tey waroo cee yenn. Bi ñuy def formation dañu nu woon tey oto boo ko jëlee Dakar boo jëmee Thiès au moins boo demee ba Pout da ngaa war a wàcc noppal sa tànk yi dox jaabante sa tànk yi taal. Tey da ngay gis koo xam ne day liggéey ci oto bi ay 15 jours day ci oto bi du am kenn ku ko aw. Te ay journée lañ lay fay wala yow bu weer wi dee bala ngaa ca sa salaire da ngay wax bay bëgg a dee ñu door laa fay sa salaire. Yaa ngi dégg, di dox ci sunu kaw. Tey boo teelee wàcc gaar oto bi sax ne damaa sonn mënatuma dem. Yaa ngi dégg, te yow oto bi ay bakkan ngay yàpp, chauffeur bu sonnee waratu la dawal oto.
Ngoog di waa G3 di intersyndical bi nga xam ni it ñoom ñoo daal di ëmb ña nga xam ni ñooy syndicat yi liggéey ci AFTU di Tata di nga xam ni ñooy daw ci Sénégal. Ci diwaanu Ndar Géej la ñuy daal di jubali foofee yeneen i jafe-jafe moo daal di am waroon ak ñi nga xam ni ñooy bus Tata yi, waaye tam jafe-jafe dundin la. Ñoom nag ay baykatu soble lañu, waaye nañu bu baax léegi soble yi mi ngi ni xuus ci seen mbedd yi di daal di fuus ay saaku yu bëri ñu doon ko mandargale ci ay junni ma nga yàqu foofee. Na ñu waxtu tabaski gi bëgg nañu it ak jàppandal bàyyi ko ci gouvernement gi ba ñu mën a écouler saak yi mën koo jaay te it mën a génn ci loo xam ne defoon nañ ko ci kopparte boo moytul dina nax saay ndax soble soo xam ne mi ngi yàq seenu loxo. Ñu teewlu suñu naataango ca diwaanu Ndar Géej ci Babacar Niang.
Ay junney ton saaku soble moom la ñuy seen ci booru tali bi, mu nekk ab situation bu metti nag, muy fësal ñàkk njar bi ñu nemmeeku nag ci soble soosu. Ñi nga xam ne ñooy baykat yi nekk ci vallée bi nag am njàqare lool.
Suñ soble baa ngi nii, ci la ñu yaakaar fay ci sañu emploi, ci la ñu yaakaar noog sañu njaboot, ci la ñu yaakaar fay banque bi pour mën a liggéeyaat. Soble baa ngi nii ba léegi demul. Macky Sall, yow la ñuy interpellé gannaaw Yàlla pour nga ñëw jàppaleñ ci ndax sañ soble bi mën a jar.
Boo jógee Jama dem Bambaan jaar Jagambal ci leen Njaay Mberes pont gendarme, foofu yëpp saaku soble yaa nga ni fa gàññ. Ñi nga xam ne ñoo koy bay jaaxle lool, di joxoñ baaraam ñi nga xam ne ñooy autorité locale yi, waaye tamit ñii di agrobusiness yi.
Parce que fan yee si gannaaw dañu réunion woon, bi ñu réunion ARM la ñu réunion, ñu ni béykat yi nañu arrêté 7 jours, multinationales yi aussi arrêté 30 jours. Mais bi ñuy reprendre agrobusiness yi dañu reprendre ànd ak ñun, moo tax ñu inondé marché bi ba nga xamante ni benn producteur mënul jaay soble.
Ndax ñoo ngi jël ay saisonniers, saisonniers ñi ñuy jël dañ leen di fay te mënul jaay pour rembourser ko, doo mën a dem lebaat pour fay saisonnier, kon y a problème. Kon président nanu gestu.
Mu nekk situation bu metti nag boo xam ni baykatu soble yi ñu ngi koy dund fii ci département bu Dagana. Ñoom nag seen yéene mooy autorité yi dégg leen ba ñëw rek wàllu leen balaa soble bi di yàqu.
Lay yàq réewum Sénégal bokk na ci wopp ji di coronavirus, mi ngi daal di law ci anam woo xam ne doy na waar lool. Tey ji nag ci altine gi ñu ngi ñuy xamal ni lu toll ci 2025 la ñu daal di amal ci réew mi. Ci lim googee 334 daal dinañ cay ñëw am wopp coronavirus. Fukk ak 127 nee ñu ay cas contact lañu, ñoo xam ne seen jegeñaal dañoo amoon wopp coronavirus, ñu testé leen, ñu daal di leen koy wàll. Waaye lu toll ci 206 ci doomu aadama xamuñu fuñ dëggee mbas mi, ay cas communautaire lañu. Ba tey ci lim gi ci réewum Sénégal, li war a mën a tey xel mooy 17 nit yi nga xam ni ñu ngi ci bërëb bu sowataas yi, waaye itam ñaar ci doomu aadama yoo xam ne ni ki démb ñàkk nañ seenu bakkan te coronavirus moo ko daal di waral. Ci tey ji it ba corona duggee ci réew mi ak tey, 46 000 yu toftal 509 ci doomu aadama jàpp nañ ne jot nañu am wopp coronavirus. 40 200 yu toftal 436 000 doomu aadama daal dinañu leen di faj ba ñu wér ci réew mi. Ci réew mi Sénégal, 1196 ci doomu aadama jot nañu ñàkk seenu bakkan ci wopp coronavirus. Tey jii way àddu ngeen di teewlu, jàppale ne 2876 ci doomu aadama ñoom ñee faju wopp coronavirus ci kër yi ak ci l'hôpital. Ba vaccin bi di ñàkk corona bi duggee ci réew mi ak tey, 500 ci ay junni yu toftal daal dinañu jot a ñàkku ci dose bu njëkk bi ci coronavirus. Ñu wax ci leneen ci wàllug politique, mouvement wala it tibb tànk président Macky Sall, mouvement Gëm sa bopp ma ngay daal di wéyal boobule opération. Tey jii nag kon moom ma nga ca fa nga xam nit moom moo di Waalo, ca kër Momar Sarr, Louga ak la ko wër, gannaaw Fouta, Thiès ak Mbacké. Moom Bougane Gueye daal di nag doxantu ba fa kër Momar Sarr. Xam ngeen ni moom président Macky Sall ci week-end bi foofee la jógee. Président Bougane Gueye daal di fay jaar, moom njiital Gëm sa bopp, war a it nag visiter ay infrastructure yoo xam ne président Macky Sall dalloo na ko, lu ci mel ni séddalekaayam ndox bu am solo boobee di Kër Massar 3. Lépp loo xam ne aajo na ca jaar ca yoonam déet, moom président Bougane Gueye dina ci dellusi ni ki tey jii nii, mën caa waxtaan ak askanu ko réewum Sénégal. Amaana fii ak sunu xibaar yi di buur ñu mën ca jokkoo en direct ak Alassane Balde mi nga xam ni moo ànd ak président Bougane Gueye Dany. Ñu waxtaanee Assemblée nationale. Jamono ji it ñoom ña nga ca plénière, ñoom député yi, ngir nag saytu code électoral bu yees bi. Projet de loi la boo xam ne it jëwriñ gi dénk kaaraange biir réew mi, Félix Antoine Abdoulaye Diome, moo war a dem nag ngir daal ci koy gën a yee député yi. Ñoom ña fa rek l'opposition bi nag di député daal dina ñuy dàq yenn ci article yoo xam ne nee ñu am na ci biir code bu yees yi. Ni ki démb kon lañ ko daal di xamle ci naqar goo xam ne am nañ ko ci yenn ponk yuñ toftal ci code bu yees bi, te loolee mën na nuru ak càcc ak leneen. Bu desee ci wàllu politique ba tey, dañuy waxtaanee lu jëm ci élection locale yi nga xam ni ñu ngi ciy bëgg soobu ci réewum Sénégal. Nag gis na ni it coalition bi nga xam ni it ñoo yor nguur gi di Benno Bokk Yaakaar, bari na ci ñoom ñoo xam ne ñu ngi fësal seen i bëgg-bëgg jiite gox yi ñu daal di féetewoo. Mu ne day moom président Macky Sall seenu njiit axtu na, xam le na ne ñaar ñu bokk mbalka gi bëggu leen gis benn yoon ñuy daal di xëccoo benn fauteuil. Loolu dafa mel ni lu daal di teggi la daal di tàbbal géej, ndax ñu bari ci ñoom ñu ngi amal ay meeting, ñenn ñaa ngi amal ay wisit, ñi ca des di neexal militant yi. Buntu jubluwul maire lan lañ ci soobu. Lu ci mënti am daal, fu ci mel ni diwaanu Kaolack ak fa ko wër, boo moytuwul la ñu duppee ay candidature parallèle dina fa bari lool. Aliou Kane.
Unique la bëgg ci Benno Bokk Yaakaar. Am na ay responsable politique mouvance présidentielle yi ne dañuy yóotu mairie bi. Abdoulaye Xuma nag nee na loolee ay naxee mbaay moo ci laqu.
Am na ñu bëri nag ñoo xam ne ñi ngi fii di campagne, di génnee seen moyen pour gagner mairie bi, mun a chantage Macky Sall. Waaye Ablaye Xuma du bàyyi faalu Macky Sall, du nangu ko chantage Macky Sall. Jeex na. Macky Sall kenn du ko fi chantage, te bu taxutoon ak Macky Sall, ñoom ñëpp ñu ci kaso gi ndax dañoo sàcc alalu jàmbur.
Responsable politique APR bi te it bokk ci ñu sos parti bi naqarlu na ñàkkub cet bi ne ci mbedd Kaolack yi.
Ndax am na koñ yoo xam ne daala oto du fa yegg, Jakarta moo fay yegg. Am na koñ yoo xam ne Jakarta du fa yegg, tànk moo fay yegg ngir ñàkk canalisation.
Moom nag nee na ngir ñu xeex ñàkkub kaaraange gi, foog rek ñu amal courant ci gox yi nga xamante ne courant yegg gu fa.
Ñu daal di desandi ci lu ni mel ci yeneen ci bëgg-bëgg, bokk na ci bu Abdoulaye Ngallu ba nga xam ne moo nekk ca Tiwaawan, moom it bëgg na jiite mairie ba. La ko ca sabab nag du leen lu dul la mu gisee xar kanamu Tiwaawan goo xam ni daanaka nee na Sidi Hadji Malick daal dina cay def liggéey bu am solo, waaye jamono ji la mu liggéeyeen lu bari ñoo ngi koy daal di yàq te ña yor loxol dëkk ba ñoo daal di def lu ni mel. Moo tax mu bëgg a soppi xar kanamu dëkk, bëgg ñu daal di koy jébbal Abdoulaye Ngallu, président bu mouvement And Defar Tiwaawan. Ñu teewlu ko ak Mbaytaal Xuma.
Dañuy def benn visite ci marché bu bees bi. Condition yi ñu fekkee marché bi, te gis naa ni bii waa marché bi yuuxu, ñu wane ko ci réseaux sociaux yi. Dama gis équipe municipale bi jóg dem fa, wane ay caméra filmé. Mais bi ma demee ci marché bi tey, jàpp naa li ñu doon wane yëpp ay naxe la. Dafa jot nag nit ñi yeewu. Tey jii Tivaouane, dëkk maam Seydi Hadji Malick bii tëdd, jàngal nañu, defar na jikko yi, waaye ci côté infrastructure Tivaouane lu manque bari na. Te jàpp naa ne ñun ñëpp nag, bu ñu bokkee ndey bokk bàyyi, jiital intérêt Tivaouane, incha Allah dinañ jëmale Tivaouane kanam. Tivaouane fi mu toll mérité na am beneen xar kanam bu dul bii.
Maire bu Ngoundiane, Mbaye Sarr, daal dinay neen def kéemtalaay kàttanam moom it ba ndaw yi nga xam ne ñu bàyyi ko ci goxam di ñëw Dakar mu daal di wàññeeku. Loolu it bokk na ci bëgg-bëggam yoo xam ne dina ko taxawal foofee nga xam ne moo di ca dëkkam ca Ngoundiane. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne moom it dénk na ko Mbaye Tall Xuma.
Xale yu jigéen yi, gis ngeen ne barki Dembo Ndiaye la ñu doon joxe fii ay diplôme ñoo.